Ci xalam léegi dama leen di jox information de dernière minute yi nga xamante ne am na léegi. Houthi nekk ca Yémen attaqué wat nañ encore ay ñaari ogive ak ay missile fi nga xamante ne mooy Israël. Mooy deuxième attaque bi Yémen fëgg lii di Israël. Ba léegi nag Israël ak États-Unis attaqué gul Yémen, te waa Yémen démb la ñu commencé attaqué Israël. Yémen, Houthi àgg na plus de 900 000 combattants. En 2024, Houthi nekk ca Yémen 700 000 combattants lañ. Jamono ji àgg nañ ci 900 000 à 1 million de combattants. Am nañ ay lance-roquettes, am nañ ay drone, am nañ ay missile, am nañ ay mine antinavire. Kon waa Yémen jamono ji may wax ak yéen fëgg nañ fëgg yu métti Israël. Côté Hezbollah, ñaari force yu nekk ca Hezbollah, mooy force Al Ridwan, force Al Nazer, jàpp nañ plus de 40 à 50 soldats Israël en otage. Armée Israël, gars yi xayma nañ lu ñu jàpp ci otage, 50 soldats Israël ci armée benn yow jàpp nañ leen. Yàq nañ plus de 40 à 50 chars Abraham américain ak Merkava. Merkava mooy chaaru waa Israël li nga xamante ne Hezbollah yàq na ko. Hezbollah dugg nañ Israël. Loolu information la de taille pour ngeen xam ko. Lii di Hezbollah dugg nañ Israël, seen ñaari force yi, benn bi mooy force Al Nazer, mooy force commando yi, beneen bi mooy force Al Ridwan. Hezbollah ñaari force la am, comme nga ne les Delta forces américains, les forces spéciales américains, les forces commando américains. Hezbollah aussi dafa am ay force yoo xamante ne dugg nañ fi nga xamante ne mooy biir Israël. Jamono ji nag li am te Liban mooy lan? Mooy gouvernement Liban dafa autoriser yeneen réew yi jàppale ko pour nu mu écraser définitivement Hezbollah, génn carrément biir Liban. Loolu moo tax ma ne leen, est-ce que Liban duñu coup d'état président bi? Est-ce que waa Hezbollah, Iran du leen jàppale ñu coup d'état président bi? Sànq maa ngi doon seet information bi nga xamante ne aussi jàppandal mu ngi koy wax. Israël dañoo ñu ngi wër ki nga xamante ne muy Mohammed Al-Shara. Dëgg la, c'est confirmé. Kon armée sioniste bii di Israël dafa bëgg a rey ki nga xamante ne mooy le président Syrie. Président Syrie bi nag, li ngeen ci war a mën a comprendre mooy Mohammed Al-Shara kooku États-Unis tegoon na plus de 57 millions de dollars jamono bu mu nekkee Al-Qaïda pour CIA. Loolu la tegoon ci alal pour ñu éliminer ko. Léegi nag kooku waa CIA, États-Unis dañoo jàppoon ne djihadiste terroriste la, Ben Laden la nekkaloon. Kooku tey Israël, Turquie, États-Unis ñoo ko jàppale ba mu coup d'état Bachar Assad bu Syrie. Bu mu coup d'état Bachar Assad bu Syrie, 6 mois ci ginnaaw, 9 mois, 10 mois, Bachar Assad waa Russie jël ko yóbbu ko fi nga xamante ne mooy Russie, mooy président Syrie bi. Israël, États-Unis ak Turquie jàppale ko ba mu toog ci nguur gi en Syrie. Mohammed Al-Sharar nag dafa bëgg a wor Américains yi ak waa Israël, parce que ñëpp xam nañ ne aussi musulman la, jullit la. Moom fu mu ne dafa bëgg a trahir mafia bi. Gars yi dañ ko bëgg a jàpp workat nga. Comme que mbir mi affaire de warante la, naxante la. Et voilà moo tax waa ji bëgg a nax li nga xamante ne aussi mooy waa Israël. Waa Israël nag pare nañ pour éliminer ko. Loolu aussi xibaar la. Beneen xibaar bi ma leen di jox mooy États-Unis, présidence bi, gars yi pare nañ pour bombarder ko, parce que waa Iran nee nañ Américain yaa ngi ci biir palais ba. Waa Iran nag nee nañ na Américain génn ci palais bi wala ñu bombarder palais Irak bi. Léegi Américain yi nekk ci biir palais bi, kan ak kan la? Ñaata Américain ñoo fa nekk? Kenn xamul, parce que nee naa leen base américain bi nekk Erbil ca Irak, Américain yi daw nañ. Bagdad, Américain yi daw nañ. Américain yi nag lu leen dàq ci base militaire yooyu du waa Iran kese de, mooy force yi nekk ci biir Irak, mooy ñaari force yu gën a am doole, mooy ñu ngi leen di wooyee mouvement uniforme, mooy PMU, ak beneen force bu tudd Alwali. Ñaari branche yooyu ak jihad islamique mooy ñetteel bi. Ñoo gën a puissant ca Irak, ñooñu ñoo gën a sonal Américains yi foofu. Ñooñu ñoo dem ci frontière diggante Iran Irak pour jàppale waa Iran. Ñooñu ñoo ne Américains yi nañ génn biir Irak. Loolu moo tax waa Iran ne Américains yi instant yi fan la ñu nekk? Boo nekkul ci base militaire bi, nekkoo ci consulat bi, Green Zone, ambassade bu gën a am doole États-Unis, gars yi taal nañ ko. Kon léegi Américains yi fan lañ nekk? Ci palais bi. Waa Iran nag nee nañ Américains yaa ngi ci palais Irak bi, fexe leen ngeen génn ci palais bi wala balaa ñuy bombarder palais bi. Lii mooy xibaar bi ma leen di jox live nda Xalam TV. Ñëwal.
Nuyu naa leen, ziar leen.
Ñu loxati leen foofu. Waaw, ñu ngi ziar ba.
Xam naa ni damay kii rek, dafay analyse, quelques analyses rek, comme que moom tey moom. Mooy loolu, man damay fii nga joxe xibaar sax laay def analyse quoi, lu si mel ni Yémen. Su ma ko njëkkee si Yémen, moom gis ngeen déclaration bu mu defoon. Moom objectif am mooy fexe ba ñoom ñëpp ñu am jàmm. Loolu bokk na si, mooy ñoom ñëpp ñu am jàmm. Ñu am jàmm mooy Israël dañ koy raser.
Ngeen bàyyi ko xel. Ah, xalam sama frère la, sama rakk la, mais il est très pertinent. Bàyyi leen ko xel, sama boy la, boy bu taxaw la, très pertinent xalam.
Seen Ginnaaw yéen a ñu formé moo tax. Mais Yémen, seen objectif mooy fexe Israël ñu raser ko. Parce que tey jii képp koo xam ne da ngaa nekk ci Moyen-Orient bi, amoo woon jàmm, nga ragaloon, bu la neexee mun nga jug, parce que Iran bés bi bu jàmm di am mooy ñoom ñëpp dañuy amaale jàmm. Kon dafay jar front yi nga xam ne ñoom mun naa ni sax bu ñu ànduloon Iran bëgg jàmm da jamono jii dañuy ànd ak Iran. Mooy exemple tey bu doon waa Qatar si boppam, ñoom amuñu woon liberté, gisoon nañu li leen États-Unis doon imposé, amuñu woon pexe lu dul def ko, parce que dañuy bañ ñi doon ëllëg comme ni ñuy def yeneen réew ñu def leen ko. Ñoom jamono jii day jar ñoom ñëpp ñu ànd ak Iran. Bu ko defee Iran buy wut jàmm, ñoom ñëpp ñu amaale jàmm. Léegi nag Yémen moom ngay gis noonu dafa nekk koo xam ne bokk na ñi gën a am importance ci xeex bi. Parce que Yémen ci boppam, damay fàttali gars yi ne leen arme yu bëri yi Iran am, Yémen am na ko. Gis nga, maa ngi koy wax keroog, gis nga guerre avant guerre 12 jours yi la wax de, avant guerre 12 jours yi. Ba ñuy gën a sonal waa Palestine, Yémen jëloon na ay missile lu su mel ni Palestine 2. Mais missile bi la jël dóor ko biir Israël, te boobu système défense anti-aérienne yi Israël yëpp nga doon taxaw, benn yàqul woon, benn missile, benn missile kot la jël, te boobu xam mag ñaata la? 16. Te yi Israël yeneen gis mi ngi doon 15, mais boobu mag 16 la. Léegi imagine Yaman jël benn missile kot, fekk boobu système défense yi quatre couches yëpp a ngi taxaw, mu dóor ko aéroport Ben Gurion. Mais après loolu nañ xalaat loolu ban genre missile la, parce que Iran sax buy dóor day dóorandoo yu bëri pour mu inondé tellement que ni seen système défense yi bañ a jàpp. Mais Yémen moo dóor benn missile benn, te gis nga ñaar yi mu dóoraat démb yëpp a dal. Mais nañuy xalaat Yémen ban genre arme la yar, il faut ñuy def loolu. Parce que mënuma d'accord.
Yan genre missile la utilisé quoi?
Waaw, yan genre missile la indi? Parce que missile mi naka la mën a fekkee système défense yoo xam ne dañoo taxawoon, yow nga dóor benn boobu.
Ma jox la xibaar, est-ce que tu sais que Waa Yémen, est-ce que tu sais que waa Yémen seen drone yi ñoo koy defar ak seen lance-roquettes yi, seen ogive yi, xam nga loolu?
Ñoom ñoo koy defar.
Voilà, pour gars yi xam ko, transfert de compétence la waa Iran jàngal, sont les scientifiques iraniens ñoo formé waa Yémen. Bien vrai que am nay armes yu ñu leen di jox, mais waa Yémen ñoom dañuy defar seen propre drone, seen propre lance-roquette, seen propre armement dañu koy defar waa Yémen.
Te gis nga Yémen moomu sax, nañ xaar tuuti sax. Yémen lu mu yor say arme, xam nga Yémen problème bi mooy ñoom ni ñu doon xeexee dafa xawoon metti, parce que problème mooy boo gisee ñoom buñ daan tiir dañuy déplacé wu seen kii yi nga xam ne moom mooy lancer missile yi, parce que tellement que ne xam nañ buñ tiiree, américains yi bu ñu rombee dañuy localiser xool fan lañ doon tiiree, ñu ñëw jël foofu.
Lu ma jaaxal lu ñuy Woddu lu ñuy woddu di xeex moo ma jaaxal. Man woddu bi rek moo ma déranger, seen sër yu weex yi ñuy woddu noonu. Parfois soldat buy woddu moom man jaaxal na ma trop quoi. Ñoom seen culture bi, seen aada, seen cosaan, ñoom dañuy woddu ba pare sol seen borom woddu ay sër takk ko ba pare di xeex. Man daal woddu, man woddu bi moo ma jaaxal. Tubéy du ñu takk Man xam ay carax, man woddu bi ak seen carax yi ñuy sol yi moo ma jaaxal.
Sol ay carax, carax.
Plus de 800 soldats dañuy woddu takk ay sër ba pare sol ay carax ak mbaxanaay laafa yu mel nii. Man daal man woddu waa Yémen bi moom, woddu bi moom xaw ma lu tax bil xanaa bil boo ma ñëwee jàppale ma ci aada Yémen bi, woddu bi pour lan la? Dégg naa xanaa jamono yeneen ci Yàlla la wala jamono wala kii jàppandal woddu bi.
Jàppandal doy na waar.
Continuer.
Mais gis nga commando. Waaw, ñu avancé rek ci Hezbollah. Gis nga Hezbollah si boppam, ah xam nga yaa ngi leeral na ñoom ñi ngi avancé fan yii yëpp ñun ñu ngi ko doon wax. Parce que Israël dafa gisoon ne Hezbollah si boppam xam na ni moom mooy ki gën a dangereux, maanaam mooy ki nga xam ne du tirer ay missile, du tirer dara, ay roquette rek lay xeexee moom. Hezbollah soxlawu sax ay missile, ay roquette rek la soxla. Gis nga li mu yàq si ay chars, kenn mënu laa wax ñaata char la yàq. Am na jour boo xam ne 21 chars la yàq, vidéo yaa ngi viral fépp. Léegi nag problème mooy Israël dafa tiit a tiit a tiit. Xam nga Hezbollah yóbbu woon na fa ay division, yóbbu woon na fa lu mel ne ay 91 division, dafa nekkoon côté Hezbollah la nekkoon. Benn division day benn division li muy am si ay militaire kenn xamul nu mu toll. Léegi nag yóbbu woon na 82 91e division ñi nekkoon Hezbollah, mais dafa jël 36e division bi mu déplacé ko Gaza. Mu ànd ak ay bataillons yu bëri tellement que ñu avancé leen pour ñu dugg Hezbollah ba mën a avancé si kaw a kaw, ba demoon nañ sax ba fuñ naan kii nii ay côté xiyaam ak yooyu gën ko avancé ba seen boobu noonu, tellement que dañ ko, parce que ba Iran déclaré rek bañ commencé xeex tuuti ba ñu xam ne Hezbollah dugg, dañoo profité avancé. Parce que xam nañu Hezbollah si boppam bis boo avancé wu ñoom ñoo gën a rapide, te tellement que ni naka la nga xam ne yow Israël avancé na ba si kaw, mais teewul Hezbollah mi ngi doon dóor ay roquettes Haïfa. Mais lu garaaw laa lay wax ah. Imagine ni yow kii Israël si boppam mu avancé ba dugg territoire Hezbollah lu Liban si lu bëree bëri, mais teewul Hezbollah doon na ay roquettes yoo xam dañ doon dal Haïfa. Te gis nga seen base yi nga xam ne dañoo duggoon biir Liban téye woon fa lu bëree bëri, jamono ji lu bëree bëri Hezbollah da kaa yàq. Léegi nag Mu des beneen front boo xam dafa war a dekkiwaat biir Irak. Mooy gis nga ne front boobu nga xam ne ñoom ñu ngi góorgóorlu. Léegi nag Israël si boppam dafa am benn kii boo xam ne dafa nekk si kii nii, si kii nu mu tuddati, mi ngi si biir Iran. Benn lieutenant la, dafa wax benn wax bu am solo. Te Iran ñëpp xam nañ ñoom seen lieutenant bu waxee rek du waxi moom kese, daanaka waxi mbooloo mi la, parce que ñoom dañoo bennoo seen i kàddu. Dafa wax ne guerre bii nii préparé bu ñu ko préparé lenn la, mooy dañoo bëgg a daaneel armée États-Unis. Lu garaaw la wax. Maanaam guerre ñu pour riposte, guerre ñu pour jàmm, mais dañoo guerre pour daaneel armée ennemi bi. Mais loolu noonu ba ma ko déggee dama ni kon ñii seen objectif mooy guerre bi jeexagul, dañoo fas yéenee daaneel États-Unis. Te gis nga lu koy dëggal mooy toogoon ñun la États-Unis bil keroog mi ngi ko doon gën a leeral sax, toogoon ñun la États-Unis 600 missiles lay defar, mooy missiles yi nga xam ñooy intercepter Patriotes yooyu noonu. Ñu ne 600 la ci defar. Ñu ne ñu toog ba ci kanam, ñu ne fan yi passé ngeen dégg Israël ne ñoom dañoo manqué ay missiles yoo xam ne ñoom ñooy mën a intercepter lii di missiles yi iranien di sànni. Benn ñu ne amoon na benn navire boo xam ne moo doon aw si, moo doon ñëw, ñu ne machine navire bi defoon na 3000 missiles. 3000, 600 par année. Yow nga indi 3000 boo xam ne sa benn navire yaboon na ko 600 par année, 3000, kooku ñaata at la ko liggéey? Ñu ne bateau boobu suux na.
Waa sànq bil mu ngi koy wax, sànq bil mu ngi wax te boo loolu, te lu ci gën a dangereux, bateau boobu dafa suux ba pare, amul benn média européen bu wax ci bateau bi. Message bi ma leen di jox, xibaar information léegi bu daanu, mooy Ayatollah Mojtaba Khamenei, mais ki nga xamante ne mooy Ayatollah bu bees bi, nee na résistance totale la woote, xeex allié yépp woo na leen, na gaa yépp taxaw xeex ak Israël ak États-Unis. Mu ne ñu ngi nekk ci tournant décisif, na gaa yépp préparé pour xeex ak li nga xamante ne mooy Américains yi ak li nga xamante ni mooy Israël. Na force résistance yépp taxaw, jàmm amul, négociation envers les Américains amul. Télévision Iran live da la joxe li nga xamante ni mooy communiqué bi. Kon gars yi nga xamante ne ñu ngi doon xaar ndigal jib na ci Ayatollah Seydi Mojtaba Khamenei, mooy le nouveau guide suprême. Léegi joxe na ndigal, nee na gars yi nañ pare pour xeex, négociation amul, waxtaan amul. Mooy information bi daanu bi nga xamante ne wàcc na léegi, Source Presse TV, télévision iranien, Coms TV, Washington Post, New York Times, mooy li nga xamante ne Ayatollah Mojtaba Khamenei wax na ko léegi. Continuel.
Léegi pour wax li ma doon wax sànq, bu ñu bëggee xam ki ko doon wax, mooy Mohamed Khalibaf.
Kalibaf.
Khalibaf, gars yi mën nañu ko vérifier. Waaw, kooku c'est-à-dire kooku du waxantu, nañ dem xool, ñu xool analyse yi muy def. En général télé iranien yi sax moo si ëpp li muy wax. Mohamed Khalibaf nekkul nit nii nii. Moo ëpp li muy dafay analyse, te analyse yu pertinent la. Ñu Iran ñu bëri moom la ñuy déglu. Léegi nag loolu nag day dëggal ni Israël si boppam jamono ji munul tenir yi nga xam ne mooy front yi nga xam ne dañoo dekk, loolu munul nekk. Parce que bu doon Hezbollah rek dafa doy. Xoolal waa Hamas nuñ tuutee, Hamas nu mu tuutee, Hamas ni mu tuutee, bande de Gaza si boppam nu mu tuutee. Te ñooñ nekkoon nañ ñoo xam ne Israël bu mu fa duggee la mu fa deele kenn xamul nu mu toll, ba léegi waxul chiffres yi. Ba dafa doon jël ay alliés sax pour ñu def renfort, pour tellement que ni moom rek doyul. Imagine ñun la te Israël bi leen fàtte seen armée bi nekkul ñoom kese de, dañoo jël ay nationalité bëri yu bëri def la fa. Imagine yow, keroog maa ngi koy wax fii ne leen imagine Hezbollah kii maa Israël si boppam ba muy attaqué bande de Gaza, Maroc déplacé na 4000 soldats. Te lii boo leen vérifié yi ñëpp mu ngeen ko gis. Léegi kon lu muy doyee soldat Maroc, c'est-à-dire moom li mu am doyul, indi yeneen ñoo xam ne ñoo koy xaw a dimbali. Te loolu kenn mën na ko bañ a xam, parce que ñun ñi xamuñu ko. Benn kii algérien moo ko wax, moo tax affaire bi siiw. Keroog moo waxoon ko fii, naka gars yi vérifié bu baax pour wan ne la Israël li mu daj nii si li muy daj nii actuellement. Te Iran lu xaw a dimbali gars yi mooy Iran si boppam ba muy xeex dafa jël missile yi nga xam ne moom la liggéey pendant 10 ans si ginnaaw, mu jël ko briller seen système défensif ba mu yàqu. Seen missile yi nga xam ne ancien la tellement que ni léegi mu jël missile yi nga xam ne mooy yu mujjee xam day génne 80 ogives. Te xoolal soldats yi israéliens yi ñoo génn ñu ne Iran missile yi muy mujjee indi, missile yooyu noonu ñoom mënuñu ko intercepter, parce que missile yoo xam day génne 80 ogives, dañoo wax ne lii nii daf leen a sonal ba ñoom dañ doon kaas sax ba ñenn ñi ne lii mënul continuer.